Adi, adi, doomu Gaynde Njaay du ragal dee. Mani doomi Gaynde Njaay waru daw. Bam ñam la tuuti moom mi. Mani doomi Gaynde Njaay waru daw. Bam ñam la tuuti moom mi nekk. Warul tiit, warul ragal, moom warul daw. Bam ñam la tuuti moom mi ku nekk. Ku daw Yàlla lu ko dàq, jaana fa jaar, kooku du buur, moom du bummi. Ku daw Yàlla lu ko dàq, si naka fa jaar, kooku du buur, moom du bummi. Doomi Gaynde Njaay du ragal dee.
Asalaamaaleykum mbokk yi saxoo seetaan seen Bambey Sereer TV. Voilà, tey ñu nekkoon stade Déthié Gning ci match bi nga xamante ne moo doxoon ci diggante ASC Avenir de Kër Bakar jàkkaarloo ak ASC Lamandi de Gningue. Donc ñu nekk ak coach ASC Avenir de Kër Bakar. Coach, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la laajte match bi ngeen amoon tey, mu mel ni ndam demul ndam dikkul, noo leen jàngatee seen match boobu noonu tey?
Macha Allah, ñu ngi leen di ziar aussi bu baax, di leen baal ak di leen baalu ak di leen mosawuti coono aussi, ndax lii geste bu rafet la, geste bu noble la aussi ci li nga xamante ni moom mooy sport. Ñu ngi sant aussi ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Bambey Séréer yëpp ci taxawaay bu rafet bi nga xamante ni taxaw nañ ko ci football bi ba macha Allah, problème amut, ndam demul ndam dikkut, waaye nag alhamdulilah, kon ñëpp dañoo pare, mel ni ñu bokk ndey bokk baay, laxasoo, mel ni ñoo xamante ni ci benn kër lañ jóge. Préparation bi nag metti na, waaye nag ku bëgg dara nee na il faut nga def dara. Comme dañoo bëggoon ndam, ñoo ñu bëgg ndam, mënutoon yomb ci biir terrain bi, mun na metti, waaye nag suñu xësee ba pare moom ñëpp ay bokk ndey bokk baay. Kon boog lii mooy Bambey Séréer. Lii mosuñoo am, suñu amee match, mosuma fee gis gendarme, mosuma fee gis policier, waaye duñu mos a xeex. Mën nañu xuloo nag ba dëggante yi den, waaye problème du am. Kon boog macha Allah, rafetlu nañ seen taxawaay ci sport bi. Yàlla suñu Borom jëmale lépp kanam, te lu ngeen yootu suñu Borom jotale leen ci, macha Allah.
Yaa cant ak ngërëm ñeen la, ñu lay souhaiter bonne chance pour le reste. Voilà mbokk nag, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Oui, monsieur la presse, maa ngi leen di delloo ziar wér a wér, di leen jaajëfal seen taxawaay en tant que Bambey Séréer TV. Vraiment taxawu ngeen nawetaan yi, à chaque fois ñoo ngi leen di suivre, ñu am kontaan bu baax si yéen ñi ngeen di jàllale information yi aussi. Comme ñëpp mënuñoo présent, te aussi Bambey Séréer yaatu na, fépp foo dem it di nga fekk fa doomu Bambey Séréer. Kon buñ ko mënee di am par YouTube wala par réseaux sociaux yi, vraiment en tant que Bambey Séréer TV, kon kontaan nañ ci yéen bu baax.
Mu mel ni tey da ngeen doon am match diggante ASC Avenir de Kër Bakar, mu nekk match su métti, daanaka coow sax ñëw na ci match boobu noonu ngeen dund métti boobu noonu, ndam demul ndam dikkul ci ñaari équipe yooyu noonu. Lan ngeen ci jàngat ci match bi neel boobu noonu?
Oui, match boobu xëy na def nga ko match bu métti, mais ñun moom defuñ ko match bu métti sax. Xëy na ñun jàpp nañ ne moom tellement pas match bu métti, mais ñun à chaque fois dañuy ñëw pour am confiance que ne dañuy jouer.